Oustaz, tey dañoo am laaj bu am solo, bu amati solo sax laay wax. Kii daf ne góor ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, bàyyi seen jabar yi fii, inscrit leen ci salle yi nga xam ne mooy salle de sport yi nga gis fii. Ñu gis ne coach yi dañu jël seeni jabar yi di leen defal li nga xam moo di ay kii, di kii seen yaram yi, di laal seen. Est-ce que entraînement, yow borom soxna, borom jëkkër, war nga mun a bàyyi beneen góor ñëw di laal sa yaram, def ay étirement ak yooyu?
Waaw, loolu mooy balaa ma ci wax, man damay bàyyi ñiy wax ci seen xalaat ba pare. Bàyyi sa nangu sa soxna ñu bàyyi ko mu dem ci ànd yooyu noonu di fa dem naan day kii, nangu.
Waaw, bu fekkee ne day defar aw yaramam de, ni ma koy bàyyee ab hôpital, docteur yi di ko nabb nabbee noonu, may taxaw ci bunt bi.
Mais Baye Assane, dama bëgg ñu wax lu sérieux.
Ah, wax lu sérieux, Oustaz, wax lu sérieux.
Dañuy waxtaan noonu, dañuy waxtaan lu sérieux quoi, Baye Assane. Dama laa posé question.
Léeg-léeg da ngay yóbbu sa
Parce que même question bi dama ko laaj, dama koy laaj Modou. Parce que bëgguma tëb rek dal ci affaire bi.
Léeg da ngay yóbbu sa soxna Léeg da ngay yóbbu sa soxna ci ab hôpital, ay góoree génnee, demal taxawee ne.
Waaw.
Nga taxaw, ñoo nekk sa biir ba mu génn.
Dafay am, waaw.
Naan est-ce que nee na ko xool sama faar geeg. Nee na sama faar nangam. Ngeen ànd dem.
Waaw.
Bu fekkee ne kii dañ ne la na entraînement, te salle yi ña fay nekk di entraîner.
Waaw.
Ña fay entraîner nit ñi dañ koo jàng.
Waaw.
Ba xam ko.
Waaw.
Xam nga ba xam nit ki nan nga ko war a jàngale, bu fekkee tànk yi du lemu, nan nga koy tàllale, bu dee faar gi nii, bu dee ndigg li day bañ, nan nga koy
Mais yow Baye Assane, yow dafa mel ni yow Baye Assane déggoo li kii wax de.
Laa yaatal.
Baye Assane de moo la ko gën a dégg.
Waaye kay li ma si tontu.
Nee ni docteur bi di laale yaramu jabar bi moom noonu.
Ànd naa ci.
Bu fekkee kii defar sa yaram sax, ànd na ci.
Waaw, sport day defar yaram.
Musculation yi am nii.
Waaw.
Nga xam ne actuellement mooy.
Waaw, jàll ci keneen.
Bambi, bismillah.
Ànd naa ci kay.
Laaj, oustaz.
Ah, moom kay mooy question bi di teg ci table ji rek.
Waaw, yow Waaw.
ci affaire musculation. Yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def, di yóbbu seen jabar yi, di bàyyi seen jabar yi, ñuy dem ñu leen di touché, di seet ak yooyu. Loolu mais touché Touché lamb.
Baaraam.
Amul leneen.
De touché touché noonu laa di gët.
Waaw, lamb rek, amul leneen, Bambi.
Jàpp loxo fii.
Waaw.
Wax ko
ndax loolu dañ rafetlu nga ko ci jigéen.
Oustaz, Man de, en toute sincérité.
Waaw.
Arrêté naa sport. Handballeuse laa woon, footballeuse laa woon, dama daan football di handball.
Waaw.
Gisuma ci benn gravité parce que ñun bu ñu demaan compétition, dem jouer ji handball, finale ou demi-finale, dañuy pare, amuñu woon coach bu jigéen, ñun góor lañu amoon. Bu ñu daan def étirement wala ñuy def abdominaux, suñu boo plier sa biir nii, lem ni sa tànk. Sama genre nga xam ne ma damaa mës a ragal sama yax. Mais góor ma daan yëkkatil ba nii. Ba tey jii salle bi nekk sama ginnaaw kër nii, si temps yi passe man commencé woon naa foofu, ma commencé maigrir. Di nga def vélo, di nga def roulade, di nga def nangam, mais man nag jàpp ma ne peut-être coach bi dina war a nabb nabbee sa yaram à ce point. Ci sama xalaat man gisuma lool. Mais tamit ñu laal sa yaram mënut a ñàkk ci bu fekkee da nga bëgg tey sama genre nga xam dañoo am xottu biir, nga bëgg a def abdominaux pour sa biir dellu mu plat. Oustaz, foofu say tànk moom dina jóg.
Jërëjëf.
Te góor a koy laal, soit jigéen a koy laal.
Jërëjëf.
Te man jàpp naa ne loolu gisuma ci gravité. Mooy li Assane wax ci benn instant, parce que man jigéen, man sama gynéco góor la, aw ma gynéco bu jigéen. Xam nga loolu araamul parce que liggéeyam la.
Maa ngi ñëw noonu, ok, bu la waxagum araamul bi, araamul bi duñ ci wax. Modou, bisimilah.
Oustaz, dara nekku ci. Xam nga la bu nekkee da nga bëgg atte woo diine.
Waaw.
Dañuy taxaw ñun ñëpp ci lu bari.
Waaw.
Waaw, mais bu nekkee dañuy bëgg wax ci jamono rek. Gis nga oustaz.
Waaw.
Jigéen ñi dem ci salle de gym yi am nañ waxaar rek, waxaar ma ñëw, yaa maa laaj bàyyi ma wax.
Diine lañ Waaw.
Jigéen ñi dem ci salle de gym yi am nañ fulla fulla boo xam ne coach bi du leen àgg fu leen neexul. Te coach ba ñu fay fekk aussi, du am na ñuy ras dem, mais am na ñoo xam ne sont assez responsables ba duñ la àgg tamit fu ñu la warta àgg. Sport la, tu as besoin def thérapie. Ñoom ñu ñëw jàppale la nga def thérapie bi. Attouchement yooyu noonu mënul am dara loo xam ne war na mën a la yóbbu sa xel ci leneen. Bu fekkee yow nag day yóbbu sa xel, bu fekkee doo demoon coach yow, jigéen ñëw nga laal tànk, dafa am fu mu lay yóbbu, yow yaa am problème.
Bàyyi ñu sol nag baaxul.
Moom kay ngay nettali nii instant
Waaw kay, waaw, man loolu laa wax, man gisuma ci benn parce que boo demee, ñu ñëpp dañuy dem salle de gym.
Waaw, Waaw.
Da ngay gis coach yi ñuy encadrer jigéen ñi.
Mais bàyyi ñuy sol.
Duñ non, Assane, déggoo li ma la wax, Assane, Assane, foo dem fekk ñuy wut lii ak ñuy wut lii. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy sexy ñëw, parce que xëy na am na lu ñuy cible. Mais ku mel ni Bambi sol blouson dem salle de gym, coach bi am na foo xam ne du ko fa àgg. Du ko coach bi ci bopp mooy war a xam ne kii du ma ko fa àgg. Léegi nag bu fekkee ne yow da nga ñëw nekk célibataire comme Didi, yow xaw am dara ci coach bi, boo neexee nga ñëw di ko charmer, coach bi tamit di def ay affaire am. Mais femme bu am responsabilité, di nga dem salle de gym def fa un an, góor du la egg fu mu la warta egg.
Jërëjëf Modou.
Ah.
Man li ma ci wax wala di daam la ci dugal. Daam la ci dugal. Man li ma ci wax, Baye Assane, ndax temps bi wala boo amee lu ci dugal nga dugal di.
Ah, man kay question fekkee ñi ngi ko posé, xam nga ñi ay marié, man je suis célibataire, man awma problème boobu. Bu fekkee parce que en général le fait que ñuy laal sa yaram day fekk heure étirement jot ngeen pare, yooyu yow yaa choisir, soit da lay defar étirement mu la tapis di la étirer sa yaram yi genre, soit bu fekkee pare na mën nga def étirement individuel, ku nekk dem, c'est à vous de choisir. Mais man J'aurais préféré moom muy góor mu ñëw defar ma ay étirement, tu comprends? Mais nag y a des choses yoo xam ne du ma ko accepter.
Exactement.
Franchement, am na foo xam boo ko bu fee boo ko bëggee yegg naa teg sa place.
Bien sûr.
Waaye pour man loolu amul benn problème.
Waaw.
Man li ma ci gën a metti laa lay wax, Baye Assane. Léegi ñu koy def maire yu xubidaas yi nga xam ne sëy nañ ba sëy jeex, ay magum jëm am 50 ans.
Dañuy defar seen yaram.
Dama lay wax rek, xam-xam la li ma lay wax nii, lu am laa lay wax.
Dëgg la kay, dëgg Waaw, dëgg.
Seen déggin ngeen wax, dégg naa leen. Man dinaa wax sama déggin door wax li Yàlla wax.
Waaw.
Da ngay gis ñoo xam ne jeexal nañ ci àdduna, ñu bëgg a doonaan ay xale. Impossible. Nit benn yoon ngay doon xale, benn yoon ngay màgget, àdduna jeex na. Après da ngay dee ci dee nga yow mënoo dem ba jege dee, amoo loo xalaat naan damay defaraat sama yaram.
Ah, bien sûr.
Kenn new la. Attention, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Mais yaram du extérieur kese, intérieur am na xol, am na yooyu yëpp, graisse,
May tënk baax tënk lu bari. Sport dagan na, araamul. Dem defari sa yaram, dem daw yi amul problème, dem amul problème. Mën nga dem ci salle à condition. Même salle, l'islam moo bàyyiwul ci liberté ngay def lu la neexee, nu mu la neexee ak noo ko bëggee. L'islam loo gis am na règle bu mu ko teg. Bi may njëkkee ñëw ak yow, bam mi ngi koy wax sànq, dama ñëw directement ci gynéco. Gis nga gynéco li ñuy def nii fii Sénégal dafa araam. Mut la xan nag. Ngeen déglu li ma la wax. Gynécologue yi li ñuy def, jàpp jabaru jàmbur mu ñëw, donte la sa métier moo la ko may, nga téye ko di ko touché, yëngal sa loxo, dugal ak génne, fu ne nga def ko. Loolu ñuy def dafa xaraam.
Waaye liggéeyam la de.
Ma ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Kañ lay dagan?
Waxal.
Kañ lay dagan? Ba dañuy waxtaan. Dina xam nga dafa araam.
Waaw.
Bande mi ngi wax loolu, wax nga li nga wax noonu, pure et dure vérité.
Ay.
Ànd naag sama benn copain mu yóbbu ci soxnaam. Bi mu yóbbee soxnaam, mais après dañ ko génne. Mu fekk ma fi ma taxaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg, man ko nag lii moo xew.
Waaw.
Lii moo àdduna mun ma li ci dina wax, man ko dafa araam.
Dara newu ci.
Xam nga kañ lay da Modou bu araamee bul wax ci yow tamit.
No fi mu daganee laa Waaw, fi mu daganee laa
Waaw, non, déglu ma wax la.
Il faut wut aw yet teg ko.
Su ñuy wax non, bu ñuy wax ci xoola.
Ah.
Araam moom araam.
Demal.
L'islam kenn mënta fexe ba mu fekk lu dagan mu koy araamal.
Waaye fa la daganee.
Du fekk lu ak kay. Kañ lay dagan?
Ok.
Moo ñu dem ba amuñu gynéco bu jigéen. Mais li waroon ci réew mi mooy ñu wut ay gynéco yu jigéen.
Dañu bëgg lu
Xale yu jigéen ñi dem gynéco yooyu di leen touché.
Kon yow gynéco yu góor yi ba nga leen bëgg a yóbbu retraite.
Mais yóbbu ma leen retraite.
En kay da nga yóbbu retraite.
Mais attention, moom laa la wax, dama ni.
Xoolal, wax na la benn réalité ko en compte.
Dama ni. Dama ni Moodu naan di tënga.
Du ma fii du ma
Dama ni dañuy waxtaan rek. Moodu, góor gu jël baaraamam dugal ko ci awra jigéen ju dul soxnaam, nga am ci 80 jigéen yoo war a seet tey.
Waaw.
Ah oustaz. Oustaz,
Dañuy wax déet, bu wax loolu. Dama ni man la non bu ngaa gisee loolu.
Oustaz, oustaz, oustaz.
Ah, seen liggéey daal la ñuy def.
Moodu, oustaz, xaaral, dama lay leeral benn affaire bu ndaw.
Baaraam yi la.
Oustaz.
Non, déet.
Waxaa dama lay may benn.
Dama ne la fii góor amul attention.
Oustaz, xaaral, oustaz, xaaral, oustaz.
Moodu.
May ko oustaz
Waaw, maa lay may.
Oustaz, organe la.
Organe la.
Comme nopp.
Waaw.
Comme bakkan, comme bëñ, comme leneen.
Waaw.
Xaaral ma wax la benn affaire, oustaz.
Am na organe yi mën a
Est-ce que xam non, xaaral rek, xaaral, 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 xaaral.
Bàyyi ko mu wax. Waxal Moodu, maa lay déglu.
Gynéco yi, oui, ma gynéco yi, xaaral booy waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Wala yow fi sa xel dem sax demu fa.
Mu xam naa
Xaaral ma, non, xaaral ma, non, non, c'est que oustaz, oustaz, xaaral, oustaz. C'est que yow mi oustaz ni ngay defee diine ji nii, c'est-à-dire que buñ ci tënkoo de oustaz.
Non, man Man dama lay wax lii Man néew ma la maa koy def diine ji nii.
c'est-à-dire que mbir mi dina métti. Problème mu santé la. Problème mu santé la. Xam nga da ngay wax kii, mais sage-femme bi rawale jigéen bu wérul.
Waaw.
Buy wasin.
Waaw.
Am na fu muy toll day woy médecin bi.
Waaw. D'accord
naa la kooku bu ñëwee lan la, parce que góor la rek non.
Modou xam lu mu comprendre.
Oustaz.
Nee naa ko fi muy dagane.
différencier Fi nga
Mooy ñu dem ba amuñu gynéco bu jigéen.
Mais oustaz bu mais oustaz góor
Bàyyi ma xam-xam góor dina xam-xam.
Mais Modou, il faut nga xam ne moom si diine lay wax.
déggoo la Mais Bambi nee na la La plupart góor ñi sax ñoo ko yërmande.
Fi mu toll nii. Bambi mi rek.
Ñoo ëpp yërmande, ñoo gën a aay.
Écoutez, oustaz,
Dama ne
Gynéco yu góor yi.
bëgg a jël gynéco
Man ñam naa bu jigéen, ñam naa bu góor.
Voilà.
Mais oustaz diine lay wax.
Waaye bu góor ñoo ëpp yërmande, ñoo gën a ay.
May leen ma ñëw.
Jigéen ñi da ngay ñëw sax ñu lay touché. Mais góor.
Eh, Xam nga ni kii
Xam nga góor ñi dañoo baax.
Baye Assane.
We jigéen ñi seen wee tax.
Gynéco daal bu fi atul bu fi di jigéen am noo mel.
Dama lay Gynéco
Yow yaa am
Xam nga yow moo sa métier wax
waaw, bu yàggee noonu moom oustaz vraiment.
Modou.
Dañuy ñiiroo ñiiroo
Mais,
Du ñu ngiroo.
Góor ñi gën a baax.
Wax na dëgg.
Baye Assane.
Jigéen seen wey dañ ko dagg.
Moo voilà, gynéco yi nga xam ne mës nañu def loolu, ndax ñoom kenn mus cee am accident ak jigéen.
Amul, duñu am.
Waaye non, bu la loolu.
Man de amul.
Non, bul gisee.
Man de maa ngi ñaanal.
Dama ni la
Docteur May.
Non, xoolal accident.
Waaw, dégloo leen, dégloo leen.
C'est professionnel.
Barki Seydina Mohamed, Yàlla moo bind góor.
C'est des pro Oustaz, même bu amee accident, yow ko jigéen gi nga war a am sa métier.
bind jigéen.
Moo tal loolu.
Vraiment.
Moo Bambi, xam-xam bi.
tax feebar dem xool la sa yaram. Oustaz, bu nekkee loolu généraliste mu ngaa ñëw mu piqué nga nelaw mu def la lu la neex.
Modou, ay góor lañu.
Bu ko yóbbu, non, non.
Modou.
Oustaz, oustaz, fi nga yóbbu débat warul àgg foofu noonu.
Am kay xoolal.
Yow mii nii da ngay ñaanalaate kon yow mii nii.
Man maa ngi
Waaw.
Didi mun naa ñëw jox ko saafara mu nelaw nga def ko li ngay def, bul yóbbu débat bi.
Non, dafa ndànk, bul gisee foofu.
Ah, nañ ñëw ci thème bi.
Mais Oustaz,
Bi moo ci dënd xanaa.
Nañu ñëw ba ñu egsi ci point Point sëriñ buy ñaanalaate.
Waaw, ak dégloo.
Moo ci dënd.
Su ñu egsee ci point sëriñ buy ñaanalaate, dinaa la si wax.
Ak dégloo.
Mais bii nii, bii cas bii laa ne gynéco, xam nga affaire bi du gynéco.
Waaw.
Lan la affaire bi?
Affaire bi xanaa salle ya.
Ah.
Salle ba.
Salle gymnastique yi.
Mais gynéco moo gën a garaaw salle bi.
Salle gymnastique yi.
Oustaz, ma leeral.
Salle bi la, waaw.
Merci.
Salle bi moom, oustaz,
Oustaz, 30 secondes rek.
Mais salle gymnastique yi.
Salle bi ñu bëri fa la ñu doxaanante.
Mais xale yu jigéen ñi ñu am jëkkër yi pare, ñu ngi leen di doxaan ci salle gymnastique.
Waaw oustaz, ma waxal la.
Am na de.
Nga am jëkkër.
Oustaz, doo may ma waxal la, s'il te plaît. Oustaz, defal naa ko, dalal. Oustaz.
Damaa mer ci
Oustaz, bul mer, xaaral, xaaral, naanal ndox. Oustaz, naanal ndox, xaaral ma waxal la.
Waaw.
Oustaz, kaa ma waxal la. Xanaa xamoo bu fekkente ne gravité rek, gynéco bi ni muy xoolee ñun jigéen ñi, ma jël exemple sama bopp, moo gën a garaaw saal. Xam nga saal ba àddinaa fay nekk. Mun ngeen doxaanante, nobante ci pet. Loolu après la fay xew du mus a xew ci saal ba. Këlëmti googu ak rëttëmbal ga ak sàjj ba ca hors saal ba la. Mais gynéco yi laay setal man, mun naa leen a waatal man Senghor. Li nga wax ne gynéco góor gu nekk góor la, mën na ci yëg dara. Je suis désolée oustaz, nga baal ma. Laisse-moi terminer, s'il te plaît. Parce que man sama gynéco, xaaral, xaaral ma waxal la oustaz, sama gynéco góor la man. Maa ngi koy ñaanal mu dund te yàgg te wér. Yaa ngi dégg, xale yi mel ni màdd lay gis, xale yi mel ni tàngal. Docteur yi, waxuma la gynéco yi, mais docteur yi chaque jour ñu xool xale yu rafet, chaque jour ñu xool xale yu rafet yu mel ni màdd. Barke salaatul fatiha, mu wóor na ne ñii ay jabaru jàmbur lañ. Te jàpp naa ne nit ki mënut a ñoo feebar oustaz, mu war a am doom, xaaral, nga war ko soit mënut a am doom par travail, nga war ko césarienne, mu war ko opérer pare, sa xel di nekk ci kanamam wala di nekk ci weenam. Ah man boobu vraiment.
Bàyyi sax lii baa mi wax.
Waaw.
Baam mi moom lii baam wax lu mu dund la moom.
Mais mooy Ñeneen ñi exception.
Moom lu personnel la ci moom. Mais dama ni la na jigéen ña mel ni pompali muus. Déglu li ma lay wax.
Oustaz, wax noonu, may ma oustaz, dimbale ma rek, dimbale ma rek oustaz.
Dama ni la loolu dafa xaraam. Yaa ngi may dégg?
May ma ko oustaz, ngir Yàlla may ma ko.
Gynéco Li ñuy def nii.
Maa ko damay dëggal li nga wax. Mais am na docteur yoo xam ne oustaz ñu ngi làmbatu xale di ci yëg dara.
Waaw.
Sama copine, barke Alxuraani karim, bi mu demee problème, may ma rek, may ma rek, ween bi commencé am problème. Ne ween dafay sentir xaw ma. Bi mu demee si docteur di ko palper, may ma, mais alaaj moom da may bi mu ko commencé palper, waa ji bi mu ko commencé palper dafa jógal ba pare ëlbati di ko laaj numéro am di ko doxal. Kooku yëg na. Waaw oustaz, li mu am na ñoo xam ne moom duñu yëg dara, ñoo xam dañuy sentir.
Non, Mënul salaam doo defe naa oustaz, oustaz, yow da nga orienté débat bi, da nga orienté débat bi, xaaral, xaaral. Yow Bambi mi mënul wax défendre di wax xalam nga day wax ci salaatu salaatu wax ci Xaaral.
Mais xale am na. Non, Bambi dafa ne amul, dafa ne am na. Mais ça
Waxoo li mu dund. Bambi li mu dund la wax de.
Man ma wax li sama xarit dund ma teg ci bët.
Oustaz, kii dafa na, xaaral, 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 oustaz, oustaz.
Xel mën na see bañ a dem.
Waaw.
Mais kii ki mu wax amul.
Déedéet, déedéet, mais xaaral.
Ween.
Oustaz Assane, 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 xaaral, non, non, Parlons peu et bien, xaaral.
Mais docteur docteur bi laal jigéen la.
Kii dafa joxe koo xam ne dafa am bul ci wen.
Waaw.
Dañ koy def autopalpation.
Kooku ëmbut, kooku garaaw.
Xaaral ma, non, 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 docteur bi il faut mu xool bul bi lan la, da koy lamb. Mais docteur bi koy lamb dafa am lu mu yëg wala yëgul. Bu nekkee docteur bi dafa yëg dara, le médecin est malade.
Waay, mais ni malade keneen ku malade.
Dafa naan léegi nag Nit ñëpp ustaas yi nii ci biir ustaas yi am na ñoo xam ne ñoo feebar.
Dëgg la.
Bu ñu gisee jigéen maar day taali.
Bien sûr, mais technicien
ci biir technicien yi, ci biir journaliste yi, ci biir ñëpp.
Yow technicien yi feebar.
Jigéen maar day taali. Léegi nag buñ jël ñooñu, non, bu ñu jël ñooñu
Jaar ñoom moo di seen technicien yi feebar.
Dañoo feebar kay. Waaye buñ jël ñooñu noonu bëgg leen jël ne ñii ñooy règle bi, loolu exception la.
Non, c'est que
Te kooku noonu bu nekkee médecin bi da ko defee attouchement yoo xam ne dafa jéggi li ko waroon def, day dem mu porte ko plainte. Y a l'ordre des médecins. Ñu woo ko, entendre ko. Su nekkee dafa jël lu mu war a def, ay sanction dal ci kawam. Mais bu ñu taxaw fii ay xaaral, xaaral, ay père de famille nekk ay gynéco, nekk ay médecin, di am patiente bu nekk ñu bëgg a taxaw fii bëgg leen écoute. Tey jii man sama papa bu nekkoon gynéco, oustaz ma dégg sama papa man bët laa koy xoolee. Non.
Non, déedéet, waxuma foofu de.
Ah kay.
Nee naa la ñu déglu, ñu déglu, man ngeen laaj.
Waaw.
Man ngeen laaj.
Waaw.
Da ngeen wax li ci sariya wax.
Waxu salle musculation lañ wax. Xale góor yi
Góor gu jël loxoom teg ci jigéen dafa araam. D'accord nañ?
D'accord nañ, waaw.
D'accord ngeen ni góor kon boo demee ba ca salle gymnastique, nit téye la sànq ba mi wax na ko. Yëkkati sa tànk.
Tegoo sa loxo ci jigéen.
Non, bul calculer loolu, man da nga ma laaj ci masala. Da nga ma laaj ci masala bii ci émission bi. Ma ci wax ni la dafa araam.
Bàyyi li ngay def rek yow tamit.
Kenn mënta fexe ba loolu dagan. Salle gymnastique yi, xale yu jigéen yi ci nekk yi ñuy def, xoolal leen moom, da nga leen romb ñu sol seen yu seere yooyu, doo xam ne ay kanaara lañu. Kenn ñi ci bari la ñuy sol da leen a jotul.
Waaw, te góor góor la. Te oustaz ma xamal la coach yi Coach yi nekk ci biir salle noonu lañ bëggee gel bu mool nag.
Jàpp leen. Jigéen day tëj yaramam. Dama ne la.
Moo noonu lañ bëggee, mais boo moolee ñàkk fayda nag, boo ñëwee mu làmbatu.
Didi boo moolee boo demee coach yi boo
Ñi koy def bàyyi seen jabar. Barki Seydina Muhammad.
Oustaz,
Am na ñu am fula ñoo xam ne seen i jabar ñemewu leen a tàggu naan leen dañuy dem salle gymnastique.
Waaw oustaz, tëjal foofu, jërëjëf.
Ay dictateurs yi.
Waaw.
Modou, bàyyi leen ko mu tëj, temps bi jeex na.
Mais On a de valeureux médecins yoo xam ne xam nañ seen liggéey di ko def comme ni mu waree.
Waaw.
Fii les meilleurs gynécos, c'est des hommes.
Wallaay, c'est des hommes. Te ñoo ko yërmande ba pare. Moo doyee am na imam ak am na oustaz ak sëriñ yoo xam dañuy ñaanalaat. Man sama xarit dem na ci oustaz.
Temps bi jeex na wala
mu pare ne ko carrément da ngaa am faru rab, foo nga sëy.
Non, loolu du oustaz.
Ak cee bari.
Waaw.
Ak cee bari ñun seen këy yi ak cee bari.
Ma boole dara ak maniw.
Déedéet, sëriñ yi du ak cee bari, ak cee bari. Gis nga oustaz yi nekk fii ci télé ak rajo yi. Bu gaa yi waxee, bu gaa yi waxee, ak du tukki de.
Waaye xaaral, moo jarul yàkkamti lii.
Andi ko biir ñëw oustaz.
Baaraam Ni ko waa xaaral, nañ teg ci baaraam.
Lii daa war a continuer, day leer.
Li nga xam ni moom la di wax, ñun ñëpp ñu wax ci. Incha Allahu taala dinañ ñëw gën ko leeral.